Départ am fu muy yem. Loola moom Alpha Condé nam ca doxe gis nga ko ba mu indi lii. Macky Sall it nam ciy doxe ñi ngi koy gis, waaye nag Alpha ak Macky Sall itam dañoo nuroo lool nun doxale nag.
Alpha ak Macky.
Waaw. ci lu baree baree bari.
Dañoo nuroo Ci lu mel nan? Ñëwal.
Ba ma doon wax, damay njëkk a jël ne Alpha Condé coup d'état wul. Toog ci pouvoir bi. Dafa dem élection.
Gagné.
Gagné. Guinéen yi fal ko mu toog. Macky Sall coup d'état wul toog ci pouvoir bi. Dafa gagné.
Dafa gagné.
Waaye Alpha Condé bi mu toogee, lim njëkk a def mooy jàpp ay opposants yu baree baree bari, tëj leen. Ñenn ñi nga xam ne maanaam ñi ko mënoon a sonal ci dëkk bi da leen a tëj, ñi ko mënoon a sonal ci ay élection itam, muy nangu seeni alal, di leen tëj, di leen bundu xataal ba nga xam ne dañoo xaw a dee politiquement. Ñu ci bari. Macky Sall moom itam premier mandat bi mu toogee, gis ngeen lim njëkk a def, lu ëpp 50 nit ci ñiy opposé wu tëj na leen ci kaso bi.
Waaw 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 waaw.
Nangu ci ay xaalisi nit. Dégg nga? Ñu egg ci ay élection, Alpha Condé deuxième tour am ñëw. Mu kolo kolo ab deuxième mandat.
Waaw. Da ko kolo kolo Deuxième mandat.
Deuxième mandat. Kolo kolo mooy xam nga Macky Sall ak Alpha Condé, kenn ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk bi nga faloo. Guddi gañ ne Ablaye Wade daanu na, Macky Sall falu na. Fu waay dencoon bongo génne nga ko, fu waay dencoon tama génne nga ko. Ñëpp génn di sibile parce que Macky Sall toog na.
Waaw, dëgg la, waaw.
Alpha Condé noonu la demee woon ca Guinée. Parce que depuis 1960 ca Sékou Touré la tàmbali woon di xeex ba muy nekk étudiant. Bi mu xëyee jël nguur gi, ñëpp a kontaan di fecc. Deuxième touru deuxième mandat wu Alpha Condé, Guinée comme dëj. Gisoo kenn ku yëkkati loxoom di kontaan ci toog gi mu toogaat. Kon xam nga ne loolu kolo kolo am na.
Dëgg la.
Macky Sall mii bi mu gañee deuxième tour, deuxième mandat bii, kenn luyewut bongo moom.
Déedéet, bongo.
Boo laajoon ñi jaay tam, ñi luyee tama yi, dañ naan kenn luyewut.
Waaw, tama doxul.
Ñëpp dëkk bi na ne selaw.
Nii da rong.
Police yi nekk ci mbedd mi.
Nii da Dëgg la.
Léegi moom mu ne gañe na. Loolu dañ la lay wan ne rek kolo kolo am na ci.
Waaw, kolo kolo.
Surtout que nag ni mu baaree ñi nga xam ne daf ko seqoon ak ñoom élection yi. Sensé constitution, fexe ba ñi ko ci neexut ñëpp mu seppi leen.
Mu seppi leen, waaw.
Dégg nga, loolu moom am Alpha ñoo ko yamale. Ñu jógee ca Alpha, xam ne constitution bi mën na ko indil problème, mu fexe ba teg ay dialogue, teg ab constitution boppam, jalgati, daal di dem defi troisième mandat. Macky Sall gis nañ ko moom itam.
Dialogue.
Lancé na dialogue am.
Waaw waaw.
Laal constitution bi.
Waaw, laal.
Laalaat ko laal goo xam ne wóor na ko ne tënk laal gii. Tënk opposition bi bañ ñemee bañ a wàcc ci mbedd mi.
Waaw, laal Laal laale.
La ci jublu. Kon lan la bëgg ba tax muy bañ ko wàcc ci mbedd mi?
Doy na waar.
Dégg nga? Léegi nag, maanaam Alpha Condé deuxième mandat bi tëj na fi ay télé.
Waaw, tëj na ay télé.
Waaw, Guinée. Tëj na ay journaliste. Macky Sall tëj na fi ay télé.
Waaw, tëj na télé.
Dégg nga?
Waaw, tëj na télé.
Fii ci deuxième mandat bi. Kon ñoom ñaar ñoo soreewuñu. Alpha dafa jël constitution Guinée, xool ko, xam ne arrangé wu ko, mu soppi ko. Macky Sall moom li mu def moo gën a garaaw, ndax moom dafa tiim constitution bi nii. Ñu ne ko xoolal, mi ngi nii, waxal. Mu ne man waxuma, du ma ko xool.
Du ma ko xool.
Waaw, du ma ko xool. Léegi loo nar? Mu ne noo, man du ma mën a wax waaw. Ndax loo nar ci ñun ci deuxième mandat ak troisième mandat? Mu ne du ma wax waaw. Lu tax? Boo waxee waaw du ma def deuxième mandat, ceeb da dul am, wala ndox da dul amati, wala nit ñi duñ dul xëy, wala dëkk bi day courant bi day coupé, wala transport bi day yàqu, lu yàqu? Mu ne déedéet, dara du yàqu, waaye sama parti bi day yëngatu.
Day yëngatu.
Léegi yow constitution Sénégal nekk leer nañ, ñi teg la fi pour nga ñuy gardeel constitution bi, nga dem ba gis ca loo nanguwut a wax parce que sama parti bopp laay bañ mu yëngatu.
Parti Leeral
Loolu moo gën a garaaw lépp.
Loolu waaw, loolu moo gën a
Voilà, parce que da ngaa tàmbali di dagg li la liyee woon ak sa askan. Dégg nga?
Buum nga dagg na.
Te nag chef d'état africain yi li ñu bëgg daa mënta nekk.
Muy lan?
Mooy dañuy askan wi lañ leen di fal, di leen liggéeyloo. May leen possibilité ñu fal armée di leen liggéeyloo. Buñ paree bëgg a ànd ak armée bi wor askan wi ba noppi ne armée bi yéen sérieux leen, bu leen ma wor. Loolu mënta nekk.
Waaw waaw.
Waaw, benn sëriñ daa am koo xam ne dañ koo seexal. Sëriñ ba ko seexaloon gaañu, doom ji nekk fi, mu ñëw ci man di ma seet si guddi, ne ma daal dama bëggoon a jël mbooloo mi ma fa jële woon dem beneen sëriñ jébbalu foofa. Ma ne ko daal ci gàttal daal da ngaa bëgg a wor sëñ bi nga nekkoon dem ca fee. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, boo àndee ak mbooloo mi dem de. Mu ne ah. Ma ne ko su ngeen defee li ngeen def ba noppi, na la wóor ne booy noppi mbooloo mi di la wor yow. Waaw. Mu ne ma ah. Ma ne ko képp koy bañ mu wor la, bu la ànd ak moom di wori. As chef d'état africain yi nag dañoo bëgg a ànd ak seen armée, dem di wor askan wi.
Wor askan
Suñ paree nag ne yéen moom bu leen ma wor. Loolu mënta nekk.
Mënta Dëgg la.
Dégg nga? Léegi nag ñu ñëw ci coup d'état, ndax mën naa am Sénégal ak mënu fee am. Ndax Alpha Condé xuus na jàll, parce que fexe na ba am troisième mandat.
Loolu la gars yi di
Ñu doog koo coup d'état. Macky Sall nag, ñun Sénégal fii du am coup d'état.
Du am.
Yaakaaruma ko.
Yaa ko gaara.
Ku xam nu armée Sénégal bindoo, non, dama koy wax par expérience, mooy ku xam nu armée Sénégal bindoo, Di nga xam ne pour ñuy dem di këf ay nguur ci ay palais, loolu du lu yomb.
Nu mu bindoo?
Waaye nag lu gën a yomb coup d'état mën naa nekk.
Muy lan?
Parce que Alpha moom lu mu dee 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 réussir na rey lu mat 40 personnes, ay 300 personnes ba muy changé constitution bi. Parce que am na ay naafiq laa ko mën a wax, ñoo xam ne ay naafiq lañ ànd ak moom, pare pour rayal ko nit ñi, mu def li mu bëgg.
Waaw waaw dëgg la.
Alpha loolu la réussir, moo tax mu am troisième mandat.
Waaw waaw.
Dafa réussir former ay nit ñoo xam ne ay dof lañ, man koo rayal nit ñi pour mu fexe ba li mu bëgg am. Macky Sall nag loolu la amut. Moom li Alpha Condé réussir du ko réussir, parce que amul fii ku koy rayali nit pour muy am troisième mandat.
Lu tax?
Te li wóor mooy bis bu waxee ne day def troisième mandat, ba askan wi taxaw nii, armée bi taxaw nii, Macky Sall taxaw nii, dégg nga, su boobaa Macky Sall dana xam ne yorul ñu koy tiireel ci kaw yi nit. Voilà, kooku moom dañ ca dul yegg ci ay coup d'état ak yooyu, dañ ca dul yegg. Kooku te lii jàlloon ci mois de mars bi, armée bi ñëw nañ, waaye reyuñu picc, parce que du ñu rey seeni mbokk. Sénégal dafa tuuti, ñëpp yi bokk lañ.
Dëgg la.
Amuñu problème mu waaso, amuñu problème mu dara. Dafa am loolu nag, loolu Macky Sall na ko bàyyi xel. Dégg nga?
Waaw.
Bi ci des mooy Alpha Condé am na lu ko dal loo xam ne moo ko teg boppam, te Macky Sall maa ngi ko doon wax bii jàll, mooy ñemee fal cuune ba mu ëpp.
Alpha Condé ak Macky.
Waaw. Macky Sall wax naa barki dem ma ne fu mu fekk moom Moom nekkal cuune rek.
Macky kay taabal ja wax nga ko. Waaw, cuune.
Te déggal ma, ma fal la.
Waaw, boo nekkee
Parce que nit ki bu jàngut, amatub liggéey, wóor na ko ne li nga ko jox mérito wu ko. Maanaam lu mu la fayee lay xool, moom boppam la lay fayee.
Boppam la lay fay, waaw, dëgg.
Bu dee koo xam ne li nga ko jox da koo mérité, day wóor ne boo ko dàqoon it ba subaa keneen jël ko.
Waaw, ah oui, ah oui.
Loolooy problème bi. Alpha kii di ko coup kii ko coup d'état nii mooy Doumbouya. Caporal la, ab caporal.
Caporal.
Mooy niveau bi gën a suufe, maanaam àggoo sax ci sous officier ci armée, maanaam niveau bi gën a suufe ci la ko fekk. Ci 2 at mu def ko lieutenant, capitaine, colonel, non, commandant, colonel, lieutenant, def ko lieutenant colonel ba def ko colonel. Ci 2 at. Loolu mësta am ci àdduna ci affaire armée. Daf ko jalgati, maanaam dafa for waa ji. Mu gudd rëy, mu ne kii xaaral ma yóbbu ko, jox ko lu mu yayoowut, pour bu ma soxlaa li ma yayoowut mu dimbali ma ci. Waa ji nag defal na ko li mu bëgg. Waaye wolof moo ne gaalug dof du teer. Voilà, Macky Sall nag loolu na ci bàyyi xel.
Waaw waaw. Fal cuune.
Nit poste bu mu mën a doon ci àdduna, ka ko mérito boo ko joxut, Jox ko ko mérito wul, bu la ci defalee 10 yàqal la 10.
jox. D'accord.
Waaw.
Jërëjëf.